Quran ñi muy jëriñ mooy ñiy dund, mais ñi dee bokkatuñu. Kon bu góor gi gaañoo wala yaay ji gaañoo, jarul jàngal ko alxuraan, amalatu ko benn njëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy ñëwaat àndaat ak Baye Omar. Cey Baye Omar, ay toj toj rek lay wax de, ay toj toj rek lay wax de, macha Allah. Kon auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Fas yéene àndaat ak Baye Omar ci masala moom. Nee na alquran ñi muy jariñ mooy ñi nga xam ni ñooy dund, waaye ñi xës a faatu bokkutuñu. Góor gi, meer bi, bu leen kenn jàng alquran, musiba yàllal musiba doy na waar. Kon dañuy seeti sëriñam te mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ca Majmuul Fatawa, mu xoolal ñu ba xam li Baye Omar wax noonu la demee wala déet. Dañuy dem kon ca Majmuul Fatawa, volume 24, volume 24, page 299, page 299. Lan lañ ko laaj? Dañ ni boo demee texte bi ni mu demee mooy: wa su'ila an il xatmati allati tu'malu ala almayit wal muqri'ina bil ujrati, hal qiraatuhum tasilu ila almayit wa taamu alxatmati yasilu ila almayit am la, wa in kaana waladu almayit yudaayinu li ajli sadaqa ila almaysuur tasilu ila almayit. Ñetti laaj jàngoom. Fa ajaaba: istijaaru nnaasi li yaqra'u wa yuhduuhu ila almayit laysa bi mashru' wala stahabahu ahadun min alulama, fa inna alquran alladi yasilu ma quri'a lillah, yasilu ma quri'a lillah, fa ida kaana qad istajara lilqiraati lillahi walmustajiru lam yatasaddaq an ilmayiti bal istajara man yaqra'u ibadatan lillah azza wa jalla lam yasil ilayhi. Walakin maada? Walakin ida tusaddiqa an ilmayiti ala man yaqra'u alqur'ana aw gayrihim yanfa'uhu dhalika bi ittifaqi almuslimin, wa kadhalika man qara'a alqur'ana muhtasiban wa ahdaahu ila almayiti nafa'ahu dhalika, wallahu a'lam. Texte bi lu mu wax, dañoo laaj Ibnu Taymiya ne ko kaamil yi ñuy jàng di ci fay xaalis, ndax tiyaaba ji dana yegg ca néew ba, ak ñam yu ñuy togg, ñam yi nga xam ne dañ ko togg di ko saraxe ci kaamil yi, ndax tiyaaba ji dana yegg, ak bu fekkee doomi néew bi dafa leb dem jënd ci ngir saraxal baayam, ndax dana yegg. Mu ni buñ ci fayee xaalis, jël ay nit ñuy jàngal xanaa nga leen fay xaalis, mu ni loolu bokkul ci diine. Ibnu Taymiya wax nee na bokkul ci diine. Mu ni kenn ci boroom xam-xam yi musu koo sopp. Mu ni alxuraan ji nga xam ni moom la ñuy jàng mu yëgg ca néew ba mooy ba ñu jàng ngir Yàlla, nga ñu jàng ngir Yàlla. Nee na googu mooy gi nga xam ni tiyaabaam dana yëgg ca néew ba. Mu gën koo leeral, mu ni bu fekkente ni dangaa woo nit fay ko xaalis mu jàngal la, fay ko xaalis mu jàngal la ngir Yàlla, nee na su boobaa du yegg, tiyaaba ja du yegg, du yegg. Waaye nee na bu fekkente ni dangaa woo ay nit ñu jàng ngir Yàlla, nga sarax leen, nga sarax leen wala nga sarax ñeneen, sarax ba dana yegg. Loolu ñëpp ci dëppoo. Muy naka noonu boo jàngee alxuraan ngir sàkku tiyaaba, pare jël tiyaaba ja yéene ko néew ba, dana ko jariñ bu baax. Wallahu alam, Yàlla xam. Loolu la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, sëriñu Baye Omar, wax ci masala mi. Kon Baye Omar nag wuute na ak sëriñam, wuute na ak sëriñam. Ba tey dañ koy bàyyi seetiwaat kan beneen sëriñam bu ñuy wax Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim al Jawzi. Bu ñu bàyyi Ibnu Taymiya daal di dem seeti Ibnul Qayyim al Jawzi, te mooy dongab Ibnu Taymiya bi gën a sës ci moom. Kon ñaar ñi ñooy ñaari sëriñi Baye Omar yi nga xam ni ñooy sëriñ yu mag yi, ñooy sëriñ yu mag yi. Bu ñu demee ci Kitaabu Ruux bu Ibnul Qayyim ci page 117, page 117, page 117, 117, lan la wax? Dañuy wax: talafu fi l ibadati albadaniya kasawmi walsalaati wa qiraati alquran wa zikri, fa madhabu limaami Ahmad wa jumhuru salaf wusuluha, wa huwa qawlu bacdi asxaabi Abi Xanifa. Nassa ala hada al imaamu Ahmad fi riwayati Muhammad bun Yaxya al-Kaxal. Muhammad bnu Yaxya al-Kaxal qaala: qiila li Abi Abdillah: arrajulu yacmalu shay'a min alxayri min salaatin aw sadaqatin aw gayri dalik.
Fa yajcalu nisfahu li abihi aw li ummihi. Qaala arju aw qaala almayitu yasilu ilayhi kullu cheyin min sadaqatin aw gayriha. Wa qaala aydan: iqra ayatal kursiyi salaasa marratin wa qul huwa allahu ahad, wa qul huwa allahu ahad, wa qul allahumma inna fadlahu li ahli almaqabir. Ibnul Qayyim moo wax loolu, mu ni boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne jaamu Yàlla ak jëf boo xam ne bokkul ak jaamu Yàlla ak jëf boo xam ne bokkul ak sarax, ndax boo ko defee leen néew bi tiyaaba ji dana yegg. Mu ni wuute nañ ci jaamu Yàlla ak jëf gu mel nan, mel ni woor, julli, jàng Alxuraan, tudd Yàlla, ndax boo ko defee yéene ko néew bi dana dem. Mu ni wuute nañ ci. Mu ni waaye mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak li ëpp ci waa salaf nee ñu boo ko defee tiyaaba ji dana yegg. Ñoom loolu lañu wax. Nee na ba tey loolu mooy waxu ñenn ci ñi bokk ci mazhabu Abu Hanifa. Nee na al imam Ahmad moo nettali jële ji ku ñuy wax Muhammad bun Yaxya al Kaxaan, mu ni laaj nañu Abu Abdillah, te mooy Abu Hanifa, ñu ni ko waa ji nga xam ne dafa def lu baax, muy ak jaamu Yàlla, jëf ci yaram, yéene ko jël xaaju pay gi, ne sama yaay moo ko moom xaaj bi, beneen bi sama baay, te ñuy ay néew. Nee na mu tontu ne yaakaar naa loolu, wala mu ni kat dana egg ca néew ba, jëf jooju dana yegg ca néew ba. Mu teg ca ni jëf jooju dana yegg ca néew ba. Mu ni loolu moo xam sarax la ak lu mu mën a doon, boo ko defee yéene ko néew ba dana yegg. Abu Xanifa wax loolu de, Abu Xanifa moo wax loolu. Mu teg ci lan? Mu ni bu la neexee nga jàng ayatul kursi ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, ba pare boo ci tegee teg ci la daal ni yow Yàlla, lii ma jàng tiyaaba di yéene naa ko néew yi, yéene naa ko néew yi. Kon Baye Omar, sa ñaari sëriñ ñoo wax loolu, te mooy Ibnul Qayyim al Jawzi ak Ibnu Taymiya, ñoom ñaara wax loolu kat. Ibnul Qayyim nee na salaf dañ cee dëppoo, kon ijmaa la, ijmaa la, ijmaa la. Kon Baye Omar mii nañ ko téye te bañ koo bàyyi muy wax lu bare bare bare. Tey loolu la ñu indi woon ànd ak Baye Omar ak lan jàngal alquran ku faatu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllu tasawuf nag, wax ci moom lu yaatu la, lu gudd la. Benn méthode la ci wàllu l'islam ak gis-gisu l'islam. Li cosaanam dëgg-dëgg ay pratique la yoo xam nit ñi lañ ca jublu woon ci jamono mooy yar bakkan, fóot ko ci wàllu àdduna ba mu sori àdduna, gën a góorgóorlu ci mbiru Yàlla. Mais dañ caa sàggane xam-xam. Bañ ca sàgganee xam-xam ci tàmbali bi rek, ci la ci seytaane profito ci loolu, réeral ci ay nit bañ dugg ci ay xaabaabal, ay ëppal, li ñu tuddee xulu ci wàllu yenn mbir yi, ak di woote woo ay mbir, ak di jëfandikoo yenn méthode yoo xam ni nekkul méthode yu dëgg-dëgg authentique ci l'islam, ci mbiru yar bakkan, li ñu tuddee riyaadatu nafs, bëgg a yar bakkan au lieu que nga teg ko ci yoon wi nga xam ne mooy at tariqatu nabawiya, mais ñuy fent ay yoon yoo xam ne ci yenn xeetu pratique yi ak doxalin yi, loolu moo sànku.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat, di ziyaarawaat, di baalu xaq, di baalu xaq, tey jéggalu. Ndax waa tasawuf fonkoon nañu xam-xam ak ndax tasawuf ci alquran ak sunna la tabaxu? Ñu déggandoo vidéo boobu, kooku ñuy wax Mor Kébé, Serigne Mor, ñu ngi ko tuddee Serigne Mor wala Baye Mor. Ah, ñu ngi jéggalu. Ah, wane na ci vidéo bi lu ñu mën a tuddee malhonnêteté intellectuelle, mooy adamul amaana al ilmiya, maanaam ñàkk a maandute ci xam-xam. Ci naka bu ñu seetantalee li mu wax, xool ko, jàngat ko, dañ koy mën a tënk ci ñetti point. Point bi njëkk mooy tasawuf ña ko fondé woon, dañu ko fondé woon ngir yar seen bakkan. Foofu dañuy d'accord ak moom, foofu moom nous sommes totalement d'accord avec lui. Ah, noonu lañ ko mën a waxee ci français. Ñu ngi noonu, ñu d'accord ak moom bu baax a baax a baax ci point boobu. Deuxième bi mu wax ni waaye dañoo sàggane woon xam-xam, dañoo sàggane woon xam-xam. Troisième bi mu ni ndax dañ ko tabaxul ci li ñuy wax minhaj an-nabawi, mooy doctrine ak yoon ak méthode Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy dellu xool ba xam loolu mu wax moom la ñuy fekk ci téere wala déet. Dañuy jël exemple ki nga xam ni moo fondé yoon bi ñuy wax tasawuf, moom lañ mën a wax, wala ñu ni bokk ci li gën a siiw. Li gën a siiw mooy kan? Abul Qasim al Junayd. Abul Qasim al Junayd, dañuy dem ci waxam, ñu xool ba xam tasawuf Dañoo sàggane woon xam-xam ak ndax tasawuf tegoo na ci sunna si Yonent bi ak alquran wala déet. Dañu dem seeti yenn ci ay borom xam-xam yoo xam ni ñoom manhaj bi muy topp moom, ñoom foofu la ñuy dellu, ñu mën cee jël ñenn ci ñoom. Première koo xam ni ñoom dañuy dellu ci moom lu bari, donte xëy na wut naa ñoom lu bari bari, te kooku mooy Ibnul Jawzi. Ibnul Jawzi, Ibnul Jawzi, Abul Faraj Jamaluddin Ibnul Jawzi, ci téeram boobu tudd Talbis Iblis. Talbis Iblis, téere boo xam ni da koo bindoon, daanaka dal na ci tasawuf lu baree bari, waaye ñu xool ba xam lan la wax moom, lan la wax, lan lañ fay fekk. Bu ñu demee ci téere boobu, page 425 ci yenn tabon yi, dañu fekk muy wax ni: axbarana Muhammad bun Abdul Malik, axbarana Muhammad bun Abdul Malik qaala axbarana Ahmad bun Ali bun Sabit qaala axbarana Abu Nuaym alxaafiz qaala sami'tu Ali ibn Harun, sami'tu Ali ibn Harun alxarbi yaqul sami'tu Junayda yaqul. Mu ni sami'tu al Junayda yaqul ilmuna madbutun bil kitabi wa sunna wa man lam yaxfaz alqur'ana aw man lam yaxfaz alkitaba wa yaktub alxadisa wa lam yatafaqah la yuqtada bihi. Ibnul Jawzi, alxaafis Ibnul Jawzi, sanad bi wax nañu ko, mu wax ni sanad bi ki ko nettali mooy ku ñuy wax Harun alxarbi. Mu ni déggee na ci Junayd mu wax ni sunu xam-xam bi dañu koo tënk ci alkitab wa sunna, alquran ak sunna. Képp ku bokkulul alquran, doo bind xadis, te jàngoo fiq, déggoo ko, duñu la roy ci xam-xam bi. Bu ñu delloo, ñu dem, dañ koy bàyyi dem ci Majmul Fatawa Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, nga xam ne ñoom daanaka mooy seen delluwaay bi gën a mag. Bu ñu demee tome numéro 11, page 490, 490, bu ñëwee li ñu fay fekk, dafay wax ni qaala Abul Qasim al Junayd rahmatullahi alayhi ilmuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Mu wax ni ilmuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna, faman lam yaqra al qur'ana wa yaktub al hadisa la yasluxu lahu an yatakallama fi ilmina. Ibnu Taymiya wax ni Junayd dafa wax ni sunu xam-xam bi dañ koo tënk ci alquran ak sunna. Ku dul jàng alquran, doo bind xadis, yellul ci yow ngay wax ci sunu xam-xam. Mi ngi noonu. Wala mu ni aw qaala la yuqtada bihi, ku dul jàng alquran, doo bind xadis, du yell ci yow ngay wax ci xam-xam bi. Wala mu ni duñu la roy ci xam-xam bi. Ki wax loolu mooy kan? Ibnu Taymiya, cheikhul islam. Dañu koy bàyyi dem seeti Ibnul Qayyim al Jawziya, donga bi gënoon a sës ci Ibnu Taymiya, ci téeréem boobu di Madaariju Salikin. Lan la Junayd di wax? Mu ne qaala sayyidu taifa wa cheikhuhum al Junayd ibnu Muhammad rahimahullah, mu ni atturuqu kulluha masdudatun ala alxalq illa ala man iqtafa athara rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni Junayd wax na ni yoon yépp dañ koo tëj ci mbindeef yi, maanaam yoon yépp lañu tëj ci mbindeef yi ba mu des yoon bi nga xam ni kii xeeñ ci sunna si Yonent bi. Nee na kooku moom tijjil nañ ko bunt bi pour mu jaar ci yoon wi. Wa qaala, waxaat na ba tey ni man lam yaxfad alqur'ana wa yaktub alxadisa la yuqtada bihi fi hada al amr li anna ilmana muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Mu ni képp koo xam ni doo jàng alquran, mokkuloo alquran, doo bind xadis, duñu la roy ci mbir mi. Ndax lan? Ndax nee na sunu xam-xam bi dañu koo tënk ci alquran ak sunna. Wa qaala, wax na ba tey lu mu wax: mazhabuna hada muqayyadun bil usul alkitab wa sunna. Mu ni sunu mazhab bi mooy notre doctrine, sunu doctrine bi dañu koo tënk ci alquran ak ci usul yi, dañu koo tënk ci usul yi, les racines, ci usul yi. Mu ni usul yooyu nag boo ko bëggee xam mooy alquran ak sunna. Kon bu ñu delloo ci ñi nga xam ne ñoo jiite tasawuf, lañ fay fekk mooy tasawuf dañu ko tabax ci xam-xam, waaye dañu ko tabax ci alquran ak sunna. Ñu jël ci kenn te mooy kan? Al imam al Junayd. Loolu ñi ko saxal Mooy ñi nga xam ni moom Mor ak i mbokkam ci ñoom la ñuy dellu, ci ñoom la ñuy dellu. Kon di sàmmonte ak li ñuy wax honnêteté intellectuelle en tant que pureté intellectuelle baax na lool ci géewu xam-xam. Foofu la ñuy yemale vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.